إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Moo tax arme bi bu ngànnaay yu bees amee, il faut ñu entraîner soldat si bañ mën a manipuler arme bi, ñu doog di leen ko jox. Gis nga Moussa, Yàlla daf ko doon tàggat ci jumtukaayam yooyu. Nee na boo tiitee, jël sa loxo teg ko ci sa kaw dënn bi, tiitaange loolu day deñ insha Allah. Qaala Moussa ne: rabbi, yow sama borom, inni naka man de qataltu, rey naa, minhum, ca ñoom, nafsan, bakkan. Ah Yàlla, foofu nga ma bëgg a yónni, dama faa reyoon nit de, dama faa reyoon nit de. Waaw, amaana bu ma xàggoon rek noppi, waxuma dara, amaana danañ ma mën a bàyyi. Waaye nag su ma fa demee nag di wax waxu dañ maa yónni, amaana ñu sulli problème boobu. Dama faa rey nit de, te fa axaafu, dama ragal, an yaqtuluuni, bu ma demee ñu rey ma, ragal naa loolu. Loolu benn lay la. Muy ñaareel bi, mu ne ko: wa aqi, sama mbokk Haaruna. Haaruna frère am la, moom mu nga Égypte, ànduloon ak moom. Mu ne ko: huwa moom afsahu, moo gën a leer, minni, ci man, lisaanan, làmmeñ, moo ma gën a fasaaxa. Léegi li ma lay ñaan mooy fa arsilhu, na nga ko yónni, ma'i, moom it mu ànd ak man, ridd an, ci ndimbal, yusaddiq nii, muy ma dëggal. Waaw, ñu ne nekkul ne Moussa daay wax, Haaruna ne ko wax na dëgg de, déedéet. Ñu ne namuñ ci loolu, ndax loolu c'est simple. Waaye Moussa comme làmmiñ wi leerul, su Moussa waxee ba noppi, Haaruna mooy leeral li Moussa wax, moo ko koy résumé ne leen lii ak lii ak lii la wax. Ñu ne loolu mooy gën a nekk preuve ne Moussa kon li muy wax dëgg la. Mu ne ko dama bëgg nga ebal Moussa mu ànd ak man, di ma jàppale, di ma dëggal. Te indi naka man aqaafu, damaa ragal, an yukazzibuuni, bu ma demee ñu weddi ma. Waaw, ma ragal ñu weddi ma. Xaala, sunu borom tontu ko. Moussa wax na ne dafa ragal bu demee ñu rey ko, muy benn. Ñaareel ba, mu ne ko dama bëgg nga boole ma ak Haaruna sama frère bi. Ñetteel ba, mu ne ko dama ragal ñu weddi ma. Ñu déglu nag li Yàlla di tontu. Xaala Moussa ne ko sana suddu, Yàlla ne ko danañu dëgëral, àddudaka, sa mbagg, bi axiika, ak sa mbokk mi. Loolu waxin la bu ne nasuddu àddudaka mooy jàppale la. Waaw, danaa la jàppale ci li nga wax noonu, mooy sa frère boobu danaa ko booleeg yow. Kon boobu moom c'est réglé. Aywa, wa najaalu, danañu def ñun Yàlla, lëkkumaa, ñeexale ni ñaar, yow Moussa ak Haaruna, sultaanan, aw lay, danañ leen defal firnde, falaa yasiluuna, du ñu yegsi, ilaykumaa, ci yem ñaar. Kon rey bi ngay ragal boobu du am. Waaw, kon boobu c'est réglé. Aywa, falaa yasiluuna ilaykuma bi ayatina, waqful mutaaniq. Waaw, bu ngeen xoolee téere bi da ngeen gis ilaykuma am na ñetti tomb ci kaw gi. Mu ne bi ayatina, mu del defaat ñetti tomb. Wala bindeewu leen noonu? Defu leen loolu.
Benn jiim la def ci kaw.
Ah.
Léegi maa ngi benn jiim la def ci kaw.
Aywa, bu dee jiim mooy waqful jaais. Kii da ko def waqful mutaaniq. Bi ayatina dañu wuute jaar jeeg ma juróom ci fan la dellu, te xam fu mu dellu dana tax maanaam mi leer ci sa bopp. Aywa, ndax sultaanan bi ayatina la, wa naj'alu, danañu def, lëkkumaa ñeexale nit ñaar, sultaanan, lay. Lay nag mooy bi ayatina, wala firnde. Firnde bi mooy bi ayatina. Kon bi ayatina, jaar ji ak majruur mutaalliqaan bi sultaanan. Am na ñu déggee noonu, am na ñu déedéet, dañuy nattale ishaba, ishaba bi ayatina. Kon bi ayatina, al jaar wal majruur mutaalliqaani bi maxsuufin taqdiruhu ishaba.
Kon dem leen yóbbuwaale samay kéemtaan. Ay, am na ñu déggee noonu. Antuma, yéen ñaar, wa man ittabaakuma, ak ñi leen topp, alxaalibuuna, yéen ay gañe. Waaw, bu ngeen demee yéen ñaar ñii ak ñi ànd ak yéen, yéen ay gañe. Firawna moom du leen gañe mukk. Falammaa jaahum, ba nga xamee ne ñëwal na leen Muusa, yonent Yàlla Muusa, bi ayatina, ànd ak sunuy kéemtaan, bayyinaatin, mbir mu ñu woy lay leer naññe. Xaaloo, ñu ne ko, maa haasa, déet lii ngay wax, ilaa sihrun, ndare muy njeber, muftaran, buñ duur. Li nga fi wax ni yëpp ay njeber la. Li nga fi wane nii njeber la, xeet bi njeber la, loxo bi njeber la. Aywa. Maa samina, mosuñoo dégg, bi haasa, lii, fi abaina, ci sunuy papa, al awwalina, yi da way njëkk. Lii ñun mosuñ ko xam. Aywa. Wa qaala, dal di wax Muusa, yonent Yàlla Muusa, ne leen: rabbi, sama borom, a'lamu, aji xam la, bi man jaa, ko indi, bil huda, njub, xam na ko, wa man, ak koo xam ne xend min indi, tukkee fa moom, wa man, ak ka nga xam ne tukkoon dana nekk loo ñëw ko xaqibatu daari, mujj kër gu rafet, ki nga xam ne ëllëg mooy am mujj gu rafet, xam na ko. Innahu, nag moom, laa yuflihu, du texe mukk, azalimuuna, tooñkat yi. Aywa, tontu bu simple. Danañ dégg ci aaya bi ne yoonal nañ sàkku ndimbal bu fekkee dañ la sant, kilifa yi dañ la sant wala dañ la confier benn liggéey boo xam ne yëg nga ne lu jafe la ci yow, kon boobaa wutal ne ko wutal ma ku ma jàppale. Moussa am na lu ko Yàlla sant, ñaan na Yàlla, Yàlla boole ko keneen. Waaw, liñ xam ci yonent yëpp, Moussa rekk ko mos a def. Moussa nekk gi Haaruna nekk yonent, Moussa ko demande. Moo tax lu toll ni pal, lu toll ni wila, maanaam risaala, nga ñaanal ko nit pour nañ ko ko def, lu jafe la, waaw, lu jafe la. Waaye dégg na ci aaya bi yoonal nañ nooyal sa wax soo xamee ne yaa ngi wax ak kilifa. Waaw, loolu dañ ko yoonal ci ku ne. Booy wax nga wax wax ju nooy, wax ju rafet, rawatina bu fekkee ki ngay wax ak kilifa la. Waaw. Qaala, dal di wax Firawnu, Firawnu ne: yaa ayyuhal mala'u, ee yéen mbooloo mi, man de maa alimtu, xamuma, lakum, ñeexal leen, min ilaahin, jenn Yàlla, xayri, judul man. Waaw. Bi Moussa waxee ba loolu ba noppi, Firawna leen: man de xamaluma leen jeneen Yàlla judul man. Waaw. Beneen Yàlla bu dee am na fi, xawuma ko. Waaye nag xam nga waxut ne amut. Maa alimtu lakum min ilahin xayri, wax yu bokkut la. Xamaluma leen ko. Kon dàqut ko définitivement. Loolu moo tax mu ne kon may leen ma, ma vérifier. May leen ma, ma vérifier Moussa li mu wax ni, est-ce que am na wala amul. En tout cas bu amee man xawma ko. Beneen Yàlla bu bokkul ak man moom xawma ko. Yéen ngi dégg waxin bi. Léegi nag am na benn jaraafam, ñu ko tuddee Haman. Wala ci jamono bi xawees na ko mën a tuddee ministre de infrastructure, xama infrastructure nañ koy xam. Ministre bi yore affaire tabax bi ak feen yoon yeeg, ah, voilà. Xaw nañ ko mën a tollaleeg ministre boobu, wala boog ministre de l'industrie. Ah, waaw, façon yooyu la ko waa jige, travaux publics, infrastructure boobu ak ministre de l'industrie. Xaw nañ ko ko mën a comparer ci suñ jamono ji moom Haamaan. Mu ne ko fa awqid, taxalal, lii ñeexal ma, yaa Haamaanu, yow Haamaan, xala tiini, ci ban bi, maanaam mool yooyu nga xam ne dañ koy lakk comme genre coquillage yi, dañ koy lakk ci safara si. Mu ne ko loolu laa bëgg nga liggéeyal ma, defaral ma ay móol. Fajaxal, defal li ñeel ma, sarxan, benn njëndi, tabax bu gudd, gratte-ciel bu gudd gudd, ma yéeg ci, laxali amaana man attali'u, ma yër, ilaa ilaahi Muusa, yàllay Muusa ji. Kon moom jàpp na ne yàllay Muusa ji mu ngi ci kaw. Léegi nag dama bëgg nga tabaxal ma benn gratte-ciel, ma yéeg ci yër yàllay Muusa jooju muy wax. Kon dafa bëgg a def vérification. Waaw, waaye dafa wàcc yoon wa, ndax fi mu jaar Yàlla kenn du ko xamee noonu. Waaw, Yàlla duut ku ñuy tabax di ko séenu wala def ay gët taxaw ca, déedéet. Te wa inni, naka man sax nag, la asunnuhu, dama yaakaar Muusa, Minal kaadibiina, mu bokk ci narkat yi. Jàpp ma ne li mu wax xam na, waaye nag tey danaa vérifier. Wastakbara, rëylu na moom Muusa, Firawna, huwa moom wa junuuduhu ak ay soldaaram, aywa, fil ardi ci suuf, suufas Misra, bi xayril xaqi, ci lu dul dëgg, maanaam xamuñ droit ci rëylu. Wasanoo ñu yaakaar annahum naka ñoom laa yurjaxuuna, deesu leen delloo ilaynaa ci ñun. Ñoom jàpp nañ ne duñ dellu si ci man. Yàlla ne fa axasnaahu, ñu jàpp ko, wa junuuduhu moom ak ay soldaaram, fa nabasnaahum, ñu sànni leen fil yemmi ca géej ga. Fansur xoolal kayfa kaana, naka la nekkee aqibatu zalimina, mujj ak tooñkat yi. Gis nga foofu it ni mu résumé, waaw, lab ga la fa xew, loolu jàll na, wax na ko ca suratu Shu'ara, donc waxaatu ko fii. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne Firawna dafa lab, te Alxuraan ko nettali. Wa ja'alnaahum, ñu def leen moom Firawna ak ña ànd ak moom, a'immatan, ñu nekk ay njiit yoo xam ne yad'uuna, dañuy woote, ila naari, jëm ci safara. Ndax lañ lay xoo jëmee ca, boo ko defee fu muy mujj ak yow mooy safara. Loolu mooy dañuy xoote jëmee safara. Wa yawmal qiyaamati, bis penc, laa yunsaruuna, deesu leen dimbale. Wa atba'naahum, tofal nañ leen, fi haasihi dunya, ci àddina bi, laxnatan, rëbb. Wa yawmal qiyaamati, bis penc, minal maqbuhiina, ñu ngi bokk ci ñañu ñaawal, wala minal maqbuhiina, ñu ngi bokk ci ñañu soril yërmande Yàlla. Yàlla ne def naa leen ay kilifa yoo xam ne dañuy woote jëmee ci safara, te bu kere yowmal qiyaamee duñ am ku leen jàppale. Fii ci àddina Yàlla soril na leen yërmandeem, te mooy nekk nañ ci kéeféer ba dee ci kéeféer. Te bu kere yowmal qiyaamee Yàlla dana leen soril yërmandeem, wala Yàlla dana leen, aywa, soppi seen melokaan mu nekk melokaan wu ñaaw. Wa laqad aataynaa, jox nañu Muusa, yonent Yàlla Muusa, alkitaaba, téere muy Tawraat, min ba'di ma ahlaknaa, gannaaw bu ñu alagee, alquruuna, maas ya, al ula, ña di way njëkk. Muusa am na yonent yu bari yu ko jiitu, ñu xoote, ñu weddi leen, Yàlla alag aw seeni nit. Yàlla ne gannaaw gi nag laa yónni Muusa, moom it jox ko téere. Basaa'ira, mu nekk ay lay, li naasi, ñeel nit ñi, wa hudan, tey njub, wa rahmatan, tey yërmande, la'allahum, ndax ñoom, yatazakkaruuna, ñu waaru. Waaw, Tawraat nag xam na ay firnde yu leer naññi pour nit ñi, am na njub, am na yërmande ci kaw buñ ko jëfee. Yàlla ne li tax ma defal leen ko mooy dama bëgg ñu waaru. Li ñuy nettali lépp dafay tegtale ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónnent la. Yàlla précisé, tudd ay place yoo xam ne Yàlla dafa wax la fa nekk, la fa xewoon. Muhammad nettalil ñu ko, muy wane ne nettalil gi leen ko Muhammad nettalil, loolu firnde la buy wane ne Muhammad yónnent la. Parce que place yooya, événement yooya, Muhammad di leen nettalil, fekkewu ko. Yàlla tudd ay place. Bokk na ca, mu ne: wama kunta, nekkuloo woon yow Muhammad, bi jaanibil xarbi, ca côté ba ware faree xarfu, ba ñuy déey Muusa, lañ koy doon déey ca côté xarfu ba, yow nekkuloo woon foofa, fekke xoo ko. Kon Muusa ca côté xarfu montagne ba la nekkoon. Kon côté xarfu ba moo nekkoon ndeyjooru Muusa. Waaw, masalan, dangaa jógee côté sous-préfecture bi jaar nii, jàkka ji mooy lan sa côté xarfu. Waaw, côté xarfu la lay fare, mais encore mooy sa côté ndeyjoor. Kon supposons bu jàkka ji fekkoon moo nekk montagne ba, Moussa côté yi la ñëwee, jaar nii, mu faree ko ndeyjoor, ba noppi faree ko xarfu encore. Kon Yàlla li mu bëgg a wax rek, ba may wax ak Moussa di ko déey, fekkewu la ko. Kon soo ko nettalee rek, ka ko fekkee woon moo la ko wax, te mooy Yàlla, parce que Moussa fekkante wu fekk Muhammad ba Moussa di ko nettali. Aywa. Kon wama kunta, nekkuloo woon, bi jaanibil xarbi, ca côté ba faree xarfu, is qadaynaa, ba nga xam ne ñu ngay déey, ilaa Moussa, jëm ci Moussa, al amra, yónnee gi. Risaala boobu bañ koy déey Moussa, Muhammad fekkee woo ko, te ñu ko ko doon déeyee ca montagne ba, ca côté ba faree ndeyjooram Moussa, waaye montagne ba faree woon Moussa côté xarfu. Muy benn, mu ne ko Muhammad nekkoo woon foofu.
Kon nettali gi nga ko nettali am na lu muy wane. Wa maa kunta, fekk bokk la woon, mina shaahidiina, ca way teew ya, ña fa teewoon bokk la ca. Mel ni kon da nga ne kon Muhammad nu mu ko xamee? Yàlla ne walaakinna, wante ñun, ansha'naa, ñoo sos, quruunan, ay maas, fa tataawala, yàgg, alayhim, ñoom, al umru, dund bi. Maanaam Yàlla ne maa sos ay maas, jox leen ay fan yu gudd, ñuy dem di dem di dem ba la ma yónni woon Muusa, loola raaf na, kenn toppatu ko, ma yónni la. Suba ko. Wa maa kunta, nekkuloo woon, saawiyan, di aji sax, fi ahli Madyana, ca waa Madyana, te nettali nga histoire ba fa xew lépp. Muusa ba mu jógee Égypte, ca ndox ma la fa xew, ba muy ba ko ndaw say xooti, waxtaan nga waxtaan ak Soxaybu, déggoo gën déggoo yëpp fekkee wala ko, te nettali nga ko, kon ku la ko waxal? Kon dañ laa yónni. Kon nekkul woon saawiyan di aji sax fi ahli Madyana, ci waa Madyana, tatlu, di jàng, alayhim, ñoom, ayatina, suñuy kéemtaan, walaakinnaa, wante, kunnaa, nekk nañ, mursiliina, di way yónni la, ñoo la yónni. Kon firnde yi yëpp ay firnde la yu wane ne Muhammad yonent la, loolu rek la. Wa maa kunta, nekkuloo woon it, bi jaanibi tuuri, ca wetu montagne ba, is naadaynaa, ba nga xam ne ñu ngay woo Muusa. Ba Muusa ñëwee ba ca wetu montagne ba ñuy ko woo di wax ak moom, fekkee woo ko, te nettali nga ko. Aywa. Walaakin wante yónni nañ la rahmatan, ngir yërmande, min rabbika, bu tukkee ci sa borom. Aywa. Li tunsira, pour nga waar, xawman, aw nit yoo xam ne maa ataahum, mosu leen a ñëwal, min nasirin, aji waare, mooy arabi Makka yooyu, min qablika, lu la jiitu. Lan moo tax nag? La'allahum, ndax ñoom, yatazakkaruuna, ñu waaru. Waaw, ñi ngay waar ni mosuñoo am ab yonent bu ñëw di leen waar. Walaw laa an tusibahum, maanaam bu ma ragalu doon mu jot leen musibatun, musiba, bi maa qaddamat, ca la nga xam ne jiital na ko aydim, seen loxo, fa yaqulu, ñu wax ne rabbana, yow sunu borom, lawlaa arsalta, ma lu tee nga yónni ilayna ci rasulan, ab yonentu, wala boo yónni woon ci ñun rasulan, ab yonentu, fa nattabi'a, danañu topp ayatika, sa kéemtaan, wa nakuna, danañu bokk minal mu'minin, ci way gëmi. Yàlla ne dama bañ duma leen ngir bakkaar yi ngeen def nii, te su ma leen dumaa da ngeen wax ne Yàlla teew lu teewoon nga yónni ci ñun yónent. Boo ñu yónni woon ci ñun yónent danañ ko topp, danañ gëm. Yàlla ne su ma ragal doon dégg kàddu googu danaa gaawee mbugal mi ama ma yónni ab yónent. Waaye nag man duma duma lu dul ci ñaari condition. Yàlla ne bépp dëkk bu may duma, ñaari condition moo koy jiitu. Su fekkee remplir ko rek ma duma, suñ ko remplir ma ba. Mooy condition bu njëkk bi mooy duma duma mukk lu dul danaa yónni ab yónent d'abord. Waaw, danaa yónni ab yónent muy benn. Su ma yónnee yónent ba Yàlla def ñu gëm ko topp ko, duma duma, damay bàyyi. Beneen bi mooy su fekkee ne dañoo weddi yónent boobu, continuer ci weddi ga, foofu lay doog a duma. Mooy yónni naa yónent, weddi nañ ko, continuer nañ ci weddi ga. Waaye su lii amul rek duma duma. Moo tax képp koo xam ne donte le mën nañoo wax ne amatul wala jafe na, xam naa amoon na, ku yëgut ne xam na ab yónnent bu Yàlla yónni, xam nga suñu jamono bi xaw na jafe, waaw. Waaye supposons ku jaar ci loolu nga xam ne moom nekk na fi ba jógee fi, yëgut ne Yàlla yónni na ab yónnent, kooku bu dee aljana la jëm. Lu tax? Bu ko Yàlla dumaa, ci lan la koy teg? Parce que dana wax lii: ah, pourtant Yàlla man yëguma woon ne dañ la war a jaamu, parce que yónni woo ci man kenn. Yàlla ne kàddu googu lay bañ ëllëg. Moo tax li ñu tuddee ahlul fitra, ahlul fitra mooy yónnent bi bu jàllee ak balaa beneen yónnent di ñëw, ñi doon dund ci diir boobu, jamono boobu, ñoo li ñu tuddee ahlul fitra. Parce que yónnent yi nga xam ne ñoo jiitu, amu ci benn yónnent bu ñu mës a yónni ci nit ñi ñëpp. Moo tax da nga gis yónnent buy woote ci ab goox, ñeneen nekk fële bokkuñ ca, parce que yónnent bi yónni wuñ ko ci ñooña. Ñooñu nag bu ñu deexee aljana lañ jëm, parce que Yàlla yónniwul ci ñoom benn yónnent, te nekk nañ fi ba jógee fi. Moo tax dafay bokk ci sarta waru julli. Boo demee ci yenn téere yi bu ñu koy jàngalee, bulooxu daxwati nabi, yëg ne xam na yónnent buy woote, dañ koy boole ci surutu wujoobi salaati, condition yi tax julli war la.
Kon fii Yàlla dafay wane ne su ma bañuloon duma leen, ngeen ne ma Yàlla lu tax nga ñuy duma, pourtant yónni woo ci ñun yónent, boo yónni woon ci ñun yónent danañ ko gëm, danañ ko topp. Yàlla ne su ma bañuloon kàddu googu danaa gaawee mbugal mi avant ma yónni yónent, ndax def ngeen fi lu ne, waaye nag du ma leen duma, il faut ma yónni yónent d'abord. Su ngeen ko toppaloo nag ma doog a am droit wala boog ma doog leen a duma. Waaye danañ dégg ci aay bi ne yónni gi ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande la ci xeet wi, yërmande la ci mbindeef yi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.